Yàlla moo yayoo gis fépp. Xoola kuy fen neex naa xam. Gis naa leen restaurant, gis naa leen terrain, gis naa yow loolu fi nga leen gis yëpp, xanaa amoo liggéey.
Am na ñu naan Dubaay gisante nañ.
Loolu daal seen affaire la. Li ngay wax nii laay wax. Ñooñu fen yooyu ñuy fen ñoom. Wax dëgg Yàlla, fen yooyu moom man duma ci nekk quoi.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Jimbori, Wally comme ni ko ñëpp yëgee la ko ñëpp yëgee, amaana tax comme moom ni mu ko waxee, bi nga ko convoqué mun na ñëw et tout ça. Donc mais wax ji daal man jaaxal na ma, est-ce que jar na ko aussi? Ak aussi ñu naan Wally dañ ko bëgg a toroxal, mu ñëw wuyu ci justice war a leeral, est-ce que tamit toroxal mi ngi ci?
Non, ñi naan dañ ko bëgg a toroxal, ñoom ñooy bëgg a toroxal seen bopp.
Vraiment.
Wally Seck waa xaar moo la Wally Seck nekkul ku ñuy toroxal.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Parce que wax dëgg Yàlla, xam nga moom toroxalul kenn bañ koy toroxal. Laaj ak tontu, ana toroxal bi? Du dëgg.
Vraiment, waaw.
Non, ku jëf sa jëf, sa jëf la yow. Xam nga lu ma la wax? Mais jëfit bu rafetee gën. Mais jëf boroom lay topp.
Waaw.
Mais du topp ka jëfut. Wally jëful lu ñaaw.
Dañ ko war a toroxalee vraiment.
Waaw, léegi ñay jëf-jëf yu ñaaw yeeg ña koy wax ñoom Ñoom dong ñooy toroxalante.
Ku bëgg a jaay doole dañ ko bëgg a toroxale.
Mais Wally amul lu ko nit di kii. Tooguma fii pour défendre Wally, mais dama laa wax. Wax parce que sànq ba léegi bi nga nee ma justice, ma ne la justice bu ko woowee dafa war a wuyu. Am na wala amul?
Waaw.
Mais léegi ñi wax, ñi ko wax, ñi wax ba tëj ko. Wax ba miraas ko.
Ba miraas ko.
Wax ba nangu alal jépp. Wax ba wax fi muy reeree. Wax yu waa, est-ce que wax ji daa yeggagum foofu? Loolu laa lay wax nii quoi.
Ak këram yi ñu war a garanti.
Wala billahi lazi laa ilaha huwa, soo jëlee li mu am ba mu desee silib bu amaatul ba ma xàcc ba bàyyi tarixa tijaan laa la wax.
La ilaha illallah.
Billahi lazi laa ilaha huwa, bu dogoo ci lépp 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 ñu jël ko, moom muy noyyi day amaat lu ëpp lu mu amoon. Xaaral man ak yow. Su ma Yàlla mayee gudd fan, dinañ waxtaanaat ci beneen jamono.
Waaw.
Yeneen fii ak 12 ans, may naa la 12 ans, foo nekk dina bu ma fekkee may dund. Dinaa la woo ñu waxtaanaat ci Wally Seck. Bu misigul sax day dem.
Ak lan moo tax moom mu arrêté li nga xam mooy activité yi mu war a xam?
Non, loolu waxam la, liggéeyam la, du dëgg.
Waaw.
Bu toogee ne daf ko arrêté.
Waaw. Est-ce que nekkul lii moo tax mu arrêté ko?
Du dëgg. Am na temps ñu poussé ko ba mu ne day bàyyi way.
Waaw.
Te ñëwaat na way. Mais loolu bu ñëwee tay, ñun dinañ xam ni ñuy waxee ak moom.
Est-ce que jaroon na ko aussi? Muy wax loolu.
Non, mais dafa mer rek. Waxi ku mer tamit da nga koy kii ak ku xolam jeex. Waxa rek. Wally li muy way sax dundalu ko moom. Sénégalais yi la koy def.
Waaw.
Boo demee buntu këram, ñaata malaat ngay fekk foofu ñuy tëdd? Ba pare man xam nga lu ma jaaxal.
Mooy.
Ku feebar du seeti ministre, du seeti député, du seeti président, du seeti kenn, buntu Wally Seck lay ñëw tëdd.
Loolu moom dëgg la.
Gis naa koo xam ni fa la tëdd tëdd ba Wally gis ko. Wally faj ko ci 3 millions, mu ñëw wax ma ko ne ma sa mbokk mi daf ma defal lu baax. Kooku mooy bale mbedd ma. Nee na ko li nga ma defal du ma fi jóge di bale mbedd mi. Booy joxe joxe ci xol la. Bari na lu mu mën lu nit mënul. Du dëgg. Du noonu.
Waaw.
Mais dama lay wax li mu am lépp lépp, moom jëmmam ji moo gën a seer li mu am ak xolam bi, xol bi. Waaw, ku soxlawul xol bi dafa am. Ku dem ba yaayam laa wax naa ma kii dama koo ragal ndax xolam bii.
Ndeysaan.
Ku xam li ma xam, ma ne ko waaw, mu ne ma di nga moytu xolam bii.
Loolu la la yaayam wax.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, yaayam a ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Xoola ma ni yaayam moo ma doon wax lii, ne ma xolam bi, lu ñu wax mu ne ma xolam bi. Billaahi kii xolam bii, lu ñu wax mu ne ma xolam bi, lim mën mënuma ko. Waxa rek ak yaayam baaxam. Bi mu fi nekkee liggéey yépp nekkoon nañ fi, mu bàyyi liggéey yépp tànn sangum néew yaayam. Waxal.
Waaw.
Kooku gën koo baax ba yomb na.
Déedéet.
Waxa rek. Te nee na dafa ragal booy bi ndax xolam bi. Ngaan lan nërëm nërëm ji ñuy nërëm nërëm yi foofu njëriñ la yor. Ku ñëw lu mu am jox la, bu la amul lu mu la jox sax jooy. Ngaan lan Day jooy.
Waale bu ma amul lu la jox jooy.
Boo koy nettali sa problème te mu jooy. Nga naan lan xol bu oyof, xol bi nekk si moom, xol bu baax, xol bu leer, bu set. Mais xanaa nit, est-ce que xam nga Abdou Khoudia am na lu gën naafile, xam nga ko?
Mooy lan?
Laaj ko boroom xam-xam yi. Waaw, ñoom Oustaz Mouhamed Mbaye, dama nga laaj leen ko.
Xoola nga xool nit ku baax nga bëgg ko moo gën 100 000 naafila yoo julli. Te booy bi ku baax la. Ku baax la moom Wally Seck. Ku baax a baax a baax a baax la.
Non, moom dëgg la, waaw.
Waaw.
D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax, mais tey di nga ñëwee man xàmmewu ma la de.
Waaw.
Waaw.
Comme?
Tey di nga ñëwee di ma attaqué te maa suñu émission daawoon am, loolu jaaxal na ma tey, lan moo tax?
Non, man attaqué wu ma la, attaqué wu ma la de, am naa lu ma metti. Oui.
C'est ça.
Non, baax na, waxal.
Non, ni nga ñëwee tey moo ma jaaxal.
Non, man de man dara metti wu ma quoi, mais am naa lu ma metti.
Ci Wally li muy.
Non, Wally non, ñiy jëf jëm si moom quoi, loolu la rek. Dama xam ni moom yaayam ak papaam leble wuñ fi loolu.
Ndax
Lu dëgg, leble wuñ fi loolu. Lu dëgg. Lu baax lañ fi leble.
Waaw.
Man mii yaayam defal na ma lu nekk, defal ko ñeneen ñoo xam ne dañ daan ñëw sama kër, seen bët xonk, ne ma dañoo dégg ne xaritam nga, est-ce que doon ci dimbali? Bu ko yëgee faj ko. Léeg-léeg bu ko amul sax day wax may ma 2 fan, 2 fan mu lijjanti ñooñu. Te da lay dimbali ba pare yëkkatiwaat xaalis jox ko, ne ko joxal kooku na jënd ceeb, jënd diwliñ pour affaire am. Jërëjëf, jërëjëf yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko amaloon, ma di ko gis man. Du lii mooy fay si doomam quoi. Du lii. Waxuma ni pour dara, bu waxuma ni justice bu mu ko woo wala dara. Mais nit ñi buñ ko yéenee, buñ na yéene na rafet ba keroog justice nii buñ koy def sax day ragal loo justice.
Lan nga yëg ba tuur xewal?
Non, dara, gis mbon rek, bonaayu nit ñi rek, ñenn ñi. Ak bëgg siiw, bëgg ku la seetaan, tax ngay wax lu xam ne pour nit ñi topp la di la seetaan si deru jàmbur. Waxal rek.
Waaw.
Loolu tamit metti na ma di. Wax dëgg Yàlla, loolu metti na ma trop. Wax dëgg Yàlla, nekkul leneen. Am na ñu xam ni am na ñu ko bañ sax ndax ay nit.
D'accord.
Xam nga loolu, am na ñu ko bañ ndax ay nit. Soxor, iñaan, du dëgg. Ak ay ñu xam ni ko xam ni baax na baaxaay gu xam ni même boo ñëwee, xanaa la ku ñëw Wally xam na la. Même boo ñëwee te da nga ko bañ de, moom li nga fiy wut, soxla bi ngay wut si moom rek da la koy fajal.
Dina ko faj.
Xool nga bëgg ko, xool nga bañ ko. Dañ daan toog fii ma ne la Wally jarul xeexal, parce que ki ko gën a bañ sax bu ko gisee teral ko. Du noonu?
Waaw.
Loolu la quoi.
Ah.
Waaw.
Am naa lu ma métti de, parce que bëgguma.
Ah.
Bëgguma di gis.
Non. Non. Non, garaaw, non, man kii yu ma de.
Non, si.
Man kii yu ma de.
Mais bëgguma di gis say Yàlla, waaw, parce que bëgguma di gis Bëgguma di gis loolu.
Non, réew mi laa jooyal rek. Mais du Wally Seck de. Non.
Vraiment, waaw, parce que Waaw.
du loolu. Réew mi si boppam. Fi mu jëm laa xam ni baaxul rek. Parce que réew moom bu demee ba kenn ku si nekk yéene sa moroom lu bon, boobu réew fa muy daanu baaxul. Te buñ jógee si booy bi, ci keneen la ñuy dem, parce que tàmm ñu ngi koy bëgg a tàmm daal. Booy tàmm da ngay tàmm lu baax.
Doy na waar de.
Mooy wax lu rafet, yéene nit ñi lu baax. Man de ñëpp laa yéene jàmm. Du noonu? Loolu mooy wax bi.
Waaw.
Waaw, du leneen, ah, du dëgg.
D'accord. Vraiment Jimbori, émission bi moom fii laa koy yemale, parce que donc ni ñu waxtaanee man ak yow rek ci laa xam ni am na y a quelque chose, am na li nga xamante ni yëg nga ko. Donc ci sénégalais yi nga xamante ni am na nu ñuy taxawoo sa rakk di Wally ba mu jar ngay tur xewal. Man mënatuma yeggali. Looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan?
Non, man garaawul, man de téyew ma dara. Dama xam ni ku ko bañ bañ ko baax rek. Boo ko bañee nii di nga bañ ko baax. Du dëgg? Ku ko téye tamit di nga téye ko baax. Mais gëwuma ni nit mun na ko téye ba pare dem di nelaw di xandoor. Kooku moom du am. Ku ko teree nekk, wallaahi dootoo nekk. Loolu moom mën naa la ko wax. Bu yoboo nga bind ko, neexul dégg nag. Du dëgg? Waaw, loolu moom mu ngi noonu daal. Waaw, non, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ko ñëpp, defal ko ko moom tamit. Ci barki Seyduna Muhammad, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, mu sut papaam ay fan.